Yàq nañ suñu xaalis. Léegi nag c'est un choix. Boo nekkee un ancien international, fonctionnaire international. Nekk
Com yokkal micro Khadim, comme ça dégg-dégg bi gën a neex.
Ancien représentant ASECNA, oto du la jafe, mais am na député ba amul oto. Boo xam ne ci ay jafe-jafe lay liggéey. Te nag dafa am benn bis bu mu mës a dégg le président de l'Assemblée nationale mu wax ci, mu ne moom mi ngi am na véhicule de fonction fi ñu toll nii. Président groupe parlementaire ak président commission yi ñi ngi seen véhicule de fonction, am na sax ñu ci am ñetti véhicule. Mais en même temps da nga gis député boo xam ne nekk président de commission, bokkul ci bureau bi, mais ci taxi lay wàcc wala ci Jakarta pour mën a ñëw séance plénière wala pour ñëw commission. Parce que nag am na koo xam ne yaa ngi ko jox 900 000 chaque weer, mënu cee jënd oto, mais kooku jëndee ko 4x4, bàyyi 900 000 ya. C'est un problème de choix. Léegi nag soit managérial bi, président bi mu am prérogative jël ko, jël na ko, mais nag bu ko natt ci yow mi nga xam ne peut-être yaa ngi cinq wala six oto yoo gaare sa kër, soxlaatoo beneen oto, c'est normal. Tax boo seetloo député yi nga dégg yëpp ñu naan soxlawuñu oto, Abdou Mbow nga ci déggoon, Thierno Alassane Sall, parce que ñi ngi ay oto ba pare. Mais am na koo xam ni buñ jàpp ni député yëpp ay patron lañ, am na député boo xam ni amaana buy dem seen dëkk nii nii. Te nag dafa am ñaar ah Ousmane, bu ko budget permettre ko. Mais bu fekkente ne loo xam ne mi ngi génn ci gafaka gi, ma joxe la benn exemple. Bu fekkente ne Assemblée nationale dañoo juba ak concessionnaire ne ko dañuy jox oto, oto bu nekk chaque weer dinañ la ci fay 700 wala 800 000, 3 ans yi njëgu oto bi mat. Exemple laa joxe de. Kon kay ça revient au même, 900 000 ya nga daan jox même chambre député, léegi doo ko jox moom concessionnaire bi nga koy jox te même yor otoom dem yoonam. Lu problème bi?
Moo ma jaaxal.
Xam nga.
Problème bi ci Thierno Alassane mooy ne bii nee na waa El Malick moom xëy na mii ni mu génn ci presse mais bii da cee noppi.
Mais c'est que da cay waxoon ba pare. Maa lay wax moom Thierno sax li muy laaj nii waxoon na ci moom ba pare. Nee naa information yi ci oto yi man ci Thierno laa ko amee. Gis nga ci politique lan nekk 2026 moom newoon naa la dina xumb lool. Korite gi, Tabaski di ñëw sax dañ ci politique bu soobee Yàlla. Yaa ngi dégg Pape Ousmane? Képp kuy chroniqueur politique wala ngay animer émission politique moom fii laa la ko waxee, 2026 bi doo manqué matière. Waaw, année pré-électorale la, lépp dinañ ko politique lépp. Yàlla ma Yàlla baal sax, dëj sax dina xew ñu bëgg koo politique.
Ba ci tournée am ci foyer religieux yi jamono yi.
Kan ci?
Premier ministre Ousmane Sonko waajal local yi la wala?
Waaw, il faut nga seppi ñaar. Diggante Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh Saliou, diggante Ousmane Sonko ak Serigne Abdou Mbacké. Loolu moom même bu xëyee di fa dem chaque jour sax, man du ma ko dugal trop ci politique, kóllëre laa koy dugal, ndax ba muy metti lool ñoom ñaar la gis. Yaa ngi faale ko vidéo Ousmane Sonko bañ ko barricade tabaski ba. Ba muy gërëm sëñ Cheikh Saliou ci xaru tabaski ba mu ko may.
Waaw.
Mooy vidéo bi xar bi nekkee ci ginnaaw. Ah, kooku boo nekkee ci tolof tolof moo taxawoo la noonu. Dem ba sa waa kër mënuñoo génn ndugg ji, Jibi Gueye Ndiaye moo lay nduggali. Boo nekkee ci xët-xët yi bu jeexee war nga koo seeti nemmeeku ko. Parce que sëñ Cheikh Saliou toog na carrément ni moom jàppewu ko taalibe, jàppewu ko dara, doom la ko jàppe. Ku toll noonu bu la defee doom, boo ko nemmeeku jee ko dugal ci politique affaire am la, dem na fu mu war a dem. Bu dee Daara Musi jaale moo ko fa yóbbu, mais toog na wax carrément ne ki ni Daara Musi ku ne xam na ni ma mel ak ñoom, waaye sama buntu ci ñoom sëriñ Abdou Mbacke la, ndax sama sëriñ la, sama xarit la, sama waajur la. Léegi kay moom bàyyiwul ba xat-xat dab ko mu dem fa di kalaame ji de. Am na ñoo xam ne bañ kalaamee lañ fa gëj. Délégation ba Jaañ fa da jiite woon demaatuñ fa. Mais Ousmane ñi mu seeti ñi nii ku ne xam ne ne ay kóllëreem lañ, ba muy metti lool ñoom ñoo taxawoon am fuñ ko féete ci foyer religieux
Waaye du tee nag du ñu fàtte le 8 bi muy wax ci wàccaayu local yi Touba la tudd.
D'accord, foyer religieux Waaw, foyer religieux yi wax naa léegi sëñ Abdou Mbacke, sëriñ Cheikh Saliou, sëriñ Habib Dabaax. Ñett ñii dafa am lu ñu ràññee ko woon diggante 2021 2024 bi dëgg mettee naqaree wax ak fi ñu féete yépp dañoo taxaw ci dëgg, am fuñ ko féete moom Ousmane Sonko. Parce que Ousmane bi ñu koy barricade fii am na tabaski yoo xam ñun ñu ngi doon tabaski nice, mais am na boo xam ne moom ci digg barricade la ko fekk. Xam nga Mami, dafa am loo xam ne Sénégal dañuy mel ni yenn saa yi dañuy amnésique. Te Ousmane Sonko boo seetloo dafa am nu muy doxee, nekk ci logique am, nekk ci cohérence am, nekk ci constance am. Commentaire ak analyse nag, ku ci nekk am nga nooy defee ak nooy waxee, mais moom ci loolu la ne. Le 8 dëgg la, tudd na Touba, dafa am lu mu wax. Dañuy Touba sax bëgguma di fay faral di bari tànk, ndax ba muy mujjee dem Touba, yaa ngi fàlle ba muy dem Touba julli jumaa, jóge fa war a dem Mbàkke.
Waaw.
Ba mu jur coow, jumaa ja ñëpp fàq topp ko, warmaal jumaa jee tax mu ni lool sax neexuma woon. Koo xam ni far ki dem boo njaay waxtaan ak ko ko jege lool. Ousmane Sonko dem na fi dëj di jaale ji dëj, mais dañoo dem ba mujj ga kër ga da ngay yaakaar ni sax nekkatul woon dëj. Mu dee ki mu dend ni ko li moo tax bëgguma di dem dëj. Noonu la mel, parce que day toll foo xam ni yàllaa ko dogal. Koo xam ne fu mu génn ndiiraan mi topp ko la, te dafa am yoo xam ni sàkkuwuñ ko ci dëkk boobu, te Serigne Mountakha dafa am lu mu sàkkoon ni lépp lu taqaloo politique bu ñu ko defati fii ci Touba. Bu dee ñëw na nag en tant que jullit dend ak sëñ Bass Abdou Khadre julli jumaa génn di dem, ndiiraan mi topp ko, munu ci dara. Te nag dëkk la boo xam ne na bëggul di fa gëj, ndax xam na waa Touba niñ mel ci moom, lu dara neewu ci. Léegi nag bu dee da nga fay dem di julli ji te kenn topp la, ba ki dem gis naa ko demoon Tiwaawan julli génn, xale yi di ko romb, yëguñu sax ni ñëw na fa. Yàllaa ko def. Nañ nangu. Te nag maanaam ba nawet nga teel a nangu wër ne day yombali duma. Te nag wax la benn affaire de, leen rek laa doon tiit ci Ousmane Sonko ak bayreem bii de, yàlla bu mu ci gis boppam. Mais question d'actualité wax ma bii, mais beneen ba dafa toog ni nii ma mel yàllaa ko def, du ay pexe nit a koy jeexal, bis yàlla tuddi ni day jeex day jeex. Dama ne alhamdulilah ba mu ko xamee. Nekkul homme politique bi fi njëkk am bayre, mais bi fi bosam yegg amaana bosu ñeneen ñi yeggu fa. Man je me rappelle à Pikine, chaque jour ma fàttaliku ko, tali bu bees lañ toog, Abdoulaye war a jaar Ecotaf, mais biñ nee dugg na buntu Pikine mi ngi jaar Ecotaf. Man sama koñ ñi ma dëkkaloon ñi nga xam ne booba jamono Abdoulaye la ñuy bañ a dégg, tànku ne lañ doon dawee dem di ko xooli ji. Loolu yàllaa koy def ci nit. Li ngi nee di ñëw, yàllaa koy def ci nit. Gis nga nag li ngi gën a metti mooy bis boo ko bañee day gën a yokk. Te nag du question lu muy def la wala lu muy wax la wala leneen la, yàlla mooy jël ni def ko ci xolu doomu aadama. Parce que nag Ousmane Sonko ñi ko dar nii ñu baree bare, boo ko bëggee sax yenn saa yi natt ci militantisme politique léegi da ngay riir sax ci analyse bi, parce que day dépassé loolu. Le 8 yaa ngi foon ci veille ba ñoo fa nekk ndawoon. Fii ku fi mës a gis meeting boo xam nit annoncé meeting une semaine avant, chaque jour nit ñi ñëw fa, mës na fay am? Mësul am. Kon day dépassé loolu, dépassé na ko.
Waaw.
Fan politicien nga mës a gis ni ñu jël photo def ko njëriñ di ko takk? Ban politicien nga mës a gis nga toog ci chaise jóg nit ñi barkeelu ci chaise ba? Fi nekk ni xale yi ñu ngi ca kaasu café Touba ba mu doon naane. Kaas ba fi nekk ni la ñuy dijjët, li ñuy def ba jot ci ba barkeelu ci.
Te fàttewuñ Fàttewuñ pasti yi.
Yàllaa ko dogal. Pasti jeex ci marché bi, bañ a dugub laay xëddee, bañ a dugub jeex ci marché bi, yàllaa ko def. Nit toog na fi wax lu muy xëddee ci télé bi, kenn jëndi ko.
Dëgg la.
Yàllaa ko def, nañ ko nangu. Gis nga nag xolal bis bu yàlla tuddee day jeex, day jeex, mais yàlla nee na jeexagut. Muñ nañ muñ.
Xëddee xëddee loolu it yombut de.
Te nag Ousmane Sonko wax na benn affaire
Ah, xëddee kànja wax dëgg yàlla ak fi réew mi toll, ku ne danga koy natt ci sa bopp rek.
Bis bu Ousmane doon xëddee Mais Mais wax la dara tamit.
Léeg-léeg xëddin gi day tax nit ñi topp ko. Beñe dugub c'est abordable, mais kànja fajar nga war a xalaat lan nga koy booleel.
Mais nu muy dox di naan Ma ne ko lan moo xew?
Wax la dara nag de. Gis nga
Kuy glissé normal looy looyee
Xëddin gi
Non, dama la jox exemple rek. Gis nga bayre bu yàlla def ci nit. Yaa ngi wax léegi Youssou Ndour. Yaa ngi wax léegi
Yow nga bëgg mbir mi toog ngay glissé.
Kuy glissé normal looy looyee kañ.
Non.
Waaw.
Yaa ngi wax léegi Youssou Ndour.
Waaw.
Amoon na ay jamono Sénégal, góoru Sénégal mënoo fexe ba solal la vax wala Lagos. À la limite sa vax sax lañ gën a toléré. De ko ñëw rek ñu tuddee bàyyiwaale. Mais Lagos góoru Sénégal mosu koo nangoo sol. Youssou Ndour ko moo ko dindi en 1998 diapason mu sol ensemble Lagos, mais ba muy woy jiino.
Waaw.
Bi ñu xëyee Lagos daa jeex ci marché bi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, dafa am koo xam ne am na fu muy toll ci jamono. Youssou Ndour ba muy woy wuy wuy sama dee wuy yaay yooyu dafa keneen woy. Bu njëkk boo ko mosaa ndax mag ñi dañ lay móolu nii la ñuy def seeni nopp naan sa bokkul ma la. Youssou Ndour da koo woy, nit ñi di ko fecc.
Naan taal leen lamp yi waay.
Yaa ngi dégg, maanaam nit day toll foo xam ne ci bayre li ñu tuddee influenceur, loolu nag mooy influenceur.
Waaw.
Loolu mooy dëgg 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 influenceur.
Oui, c'est vrai.
Yaa ngi faral ba meer ba doon naan di jaay gerte naan Ousmane tuddal gerte ndax sama gerte gi jar. Nit moo mel noonu. Gis nga bu Ousmane toogoon ci télé bi ni kànja laay xëddee, dina am ñoo xam da leen koy jaral, seen cofeel mooy toll foofu. Yaa ngi dégg, moo tax yàlla sax du yónni yenent bu ñaaw.
Waaw.
Waaw, parce que day bëggaabu.
Waaw, te borom jamono du ñaaw.
Day soppalu. Day soppalu.
Ah, borom jamono sax du ñaaw.
Day soppalu.
Day soppalu.
Day soppalu.
Day tax lu mu dugg nit ñi ànd ci ak moom.
Dëgg la.
Fatxu Màkka yaay fàll ba mu watuloo gaay ñeen di diital.
Mais est-ce que kon ñi ñaaw duñu
Daa dem rek.
Lu ko Musalama wax.
faf bàyyi? Xaadim, ma ni ma ni ma ni
Boo watoo rek ñu
Soo watoo rek ñu watu.
Ma ni ñamal ma ci.
Jox ma loxo.
Ñamal ma ci, ñamal ma ci.
Bushra.
Sori nga ma, mënuma laa jox loxo te bu ma tàllalee yel bi du yegg si, mais ñamal ma ci. Ma ne est-ce que kon ñu ñaaw duñu bàyyi benn yoon? Ñu bàyyi comme boo ñaawee doo am, doo cëru. Te am na ci ñu bari ñoo xam ne danoo ñaaw.
Yaa ngi wax Abdoulaye de
Danoo ñaaw.
Waaw, 2000 ak nelu.
Nelu.
Waaw.
Sama seen ba muy daan Gris Bordeaux taf kii kanam gi, xale Pikine yëpp taf seeni kanam.
Kan?
Cofeel mooy def loolu ci nit.
Koppati Modou Lo ba.
Waaw.
Koppati Modou Lo ba.
Modou Lo ba.
Day am. Tentu Balla Gaye ba.
Tyson. Mike Tyson.
Mi ngi noonu dafay am.
Watu bi, watu Tyson bi.
Génération.
Xam nga kañ nga xam génération Tyson.
Dëgg la, bul faale.
Waaw.
Jamono jooju ci la xale yu bëree bëri sax di boole seen emploi temps, ngoon ñu takk seen daal dem géej. De maanaam dañ lay idolâtrer. Mais nag gis nga nag day doon loo xam du loon looy forcer. Daraja kenn du ko ñoddi, boo ko ñoddee mu fàdd la.
Dëgg la.
Yàllaa ko def.
Tigi.
Moo tax Ousmane Sonko bu ne damaa feebar mu def débat, reprendre naa sama liggéey mu def débat, damay dem congé mu def débat, seet naa sama sëriñ mu def débat, jaale ji naa sama militant bu ñàkk mbokkam mu def débat. Bu demee dëj bi jaale ji, waa dëj bi dañuy mel ni dañoo fàtte nañ ñu ngi ci naqar. Yàllaa koy def ci nit. Bu ko deful ci yow, xam na moo lay noppal. Nangul ki mu ko defal.
Nangu.
Te yenn yi boo ko nangulee nabu day tax bu ëllëgee bu Yàlla paree ci moom jox la ko. Mais fekk yaa ngi koy bañ, day noo day gën di yokk.
Nangu jël na cëru bañ.
Moo tax Sëriñ Mbaye Sy Abdou di wax ni jikko yëpp iñaane ci gën a gore, bala moo rey kenn rey borom.
Baaxul. Da lay roose.
Thierno Alassane Sall li muy laaj exercice de transparence la en tant que député, waaye ñi ko ñi jiite ñoo ko woote.
May wax nga dëgg.
Analyse niveau.
Loolu rek buñ ci toogoon doyut pour El Malick leeral yëf yi.
Anta Dieng.
Waaw, sëñ Thierno Alassane Sall.
Anta Dieng.
Waaw, nit ku.